Ko mu ñëw, may leen ko mu ñëw, may leen ko mu ñëw. Nan ko may mu ñëw, nan ko may mu ñëw. Ndeysaan, may leen ambassadeur bi mu ñëw, amul jot. Ndeysaan, noo ngi leen di fàttali ne tey jii Serigne Khadim Daarul Kibaari la koy jàngee ji, incha Allahu rabbi. Ndeysaan, tey le 15 février, tey Serigne Khadim Gueye Daarul Kibaari la koy jàngee.
Sëñ Basiru.
Suba mooy màggalug Daarul Karim, ndeysaan.
Jël ko, jël ko.
Sëñ Fallou, ndeysaan. Tey ambassadeur bi Daarul Kibaari la koy jàngee tey le 16 février 2026. Tey Serigne Khadim Gueye fa la koy jàngee, incha Allahu rabbi. Fii ba le 17 nga xam ni danaan suba la ni war mu door a dagg tournée yi, incha Allahu rabbi. Yàlla na àggale barki Sëñ Tuubaa. Waa Som Fental ñëpp kontaan nañ, barki Borom Tuubaa, ndeysaan. Waaye nan ko may mu ñëw, amul jot. Ndeysaan, tubarkalla, tubarkalla.